Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaaru ngoon geek Télévision Futurs Médias. Xibaar yi bokk na ci ñaxtu ba woon Abass Ndawati, liggéeykat yu xëy toogaanu directeur bu hôpital ba, ndax ñaar ci seeni naataangoo yu nu fa toxalee, ñu ñaawlu ko, jàpp ne dëppoowul ak yoon. Kilifte fa l'hôpital bi ne seen ñàkk xereñ moo waral toxale gi, du lu liggéeykat yi weddi ba mu set. Liggéeykat yeneen yu hôtel King Fahd Palace, ay jamono tuddoon Méridien, ñoom yooyu liggéeykat di sàkku démission bu PDG bu bees ba di Racine Sy. Lañu ko sikkee bokk na ci wàllu yorin wu bon ak singili jëmee ci ñoom, moo waral seen janoo tey ji ak taskatu xibaar yi. Baccalauréat bi ren ñaari section lay doon, bu njëkk ba ci weeru août, ñaareel ba octobre. Loolee nag candidat bi ci boppam mooy def tànneef li. Directeur office di bac xëyoon doon ci janook taskatu xibaar yi. Soxna Mata Si Diallo ñu dénk wàllu artisanat ak jënd weeg njaay commerce ñibbisi na Sénégal gannaaw ab diir bu mu nekkoon bitim réew ci paju. Mu ngi sant borom bi, moo waral mu soobuwaat ci liggéey bi. Tàggat yaram, Mouhamadou Papis Diaw la nu ci àndal, dina ci bokk wàllu football ab jigéen ñi Sénégal ci CAN bi ñëwee Guinée équatoriale tàbbi ci poule bu metti, bokk na ca ñoom Guinée équatoriale ñi dalal xew bi, waaye réew ci mel ni Afrique du Sud, RDC. Leeral yeeg Papis Diaw ci kanam tuuti lay doon. Liggéeykat yi hôpital Abass Ndao xëy yëglu di sàkku ñu dugalaat fa ñaar ci seeni naatango yu nu fa toxale. Ñoom nag dañoo gis ne yëf yi dëppoowul ak yoon. Directeur hôpital ba ne ñàkkum xereñe waral toxale gi, muy lu nu weddi ba mu sëj. Adiya Talla mu nga fa woon ak Yaay Diallo.
Liggéeykatu hôpital Abass Ndao yi bokk ci FGTS taxawal nañu liggéey bi ngir amal toogaayu ñaxtu. Ñuy ñaawlu ni ñu jëlee ñaari ci ñoom ci seeni poste, ñu ciy joxoñ njiit yi di laaj rek ñu delloo leen seeni place.
Dafa ñëw wàcce ñaari nit. Kenn ki mooy docteur Amadou Ndiaye, nekk chef de service au laboratoire. Kenn ki mooy Aminata Diaw, mooy donc moom moo yor chef de division chargé de l'économie. Li ñu bëgg mooy actuellement nii muy docteur Ndiaye muy Aminata Diaw na leen delloo immédiatement de leur fonction. Ensuite su loolu weesu aussi na ouvrir ay négociations fekkee bëgg na jàmm.
Direction bi xamal nañ ne bëgg soppi doxalin na ko waral. Ñu teg ci ne ñi leen di joxoñ ñoo yelloolul ak fi ñu leen teg.
Man li ma def nii, bu ñu xoolee ba ci biir ñeneen xam ne que li ma def mooy li gën ci hôpital bi. Man nag li gën ci hôpital bi moom fi bàyyi, looloo tax kilifa yi ma indi fii bàyyi ma fi. Lu wóor laa ko teg. Laboratoire bi foofu la xawee ay mbiram manqué tuuti. Ba pare sax jëfam dafa nekkul ci jëfu defar. Parce que suñu digganteeg Marc Sankalé am na foofu laboratoire. Day xeex ñooñu sax.
Liggéeykat yi, rawatina kenn si ñu ñu dàq, weddi li ni mel.
Dama ne rek directeur boobu dafa xamul wala dafa xoolul lijaasa yiy wane nan la ñuy gérer, nu ñuy yoree biologie, fonction de biologie. Man 2004 laa am sama diplôme doctorat d'état en pharmacie option biologie en 2004. Ma exercé en 2004. Donc la loi dafa prévoir foofu des dispositions transitoires pour ñi di exercer la fonction de biologiste. Liirul bu baax, demul laaj sama ordre. En plus de ça, ma am master en biologie animale bi nga xam ne mooy équivalent DEA. Di nekk di def su ko lu ñuy wax école doctorale, di defaat beneen doctorat en génétique des populations. S'il ose dire que je ne suis pas biologiste, c'est parce qu'il n'a pas demandé.
Ñaxtu yi tàmbaliwaat na ci hôpital Abass Ndao, ñi feebar di ko ñaawlu, rawatina ñiy néew doole, dine rek ñoom rek ñoo ci nar a loru.
Liggéeykat yeneen yu yëglu tey jële moo ñëw yëngu ci hôtel bi di King Fahd Palace, ay jamono tuddoon Méridien, fii ci Ndakaaru. Ñoom liggéeykat yi, seen njiit président directeur général ba Racine Sy la ñu toppee yenn ci sikk, bokk na ci ak singili jëmee ci ñoom, yorin wu bon ñoom moo waral ak yëglu bu nu nee nag wàllu yëglu gi du nu fa yem, ndax ñoom nee nañ dañoo fas yéene def benn incident diplomatique, maanaam jëf joo xamante ni ci wàllu suñu diggante ak yenn ci gan yi wala bitim réew, loo xam ne état Sénégal du ko fàtte ba mbokk bu dee saafarawul seeni tawat. Fatou Bintou Konté nga foon ak Ibou Cissé.
Liggéeykatu hôtel King Fahd Palace ex Méridien Président tey nag dañoo xëy di ñaan seen directeur bu bees bi di monsieur Racine Sy mu génn abal leen seen hôtel bi lee. Travailleurs yi nga xam ne ñoom ñi ngi doon tasanteeg taskatu xibaar yi tey ci suba, ñi ngi ñaawlu yorin gi nga xam ne moom la monsieur Racine Sy yor seen hôtel bi lee.
Ñun xam nga ñun jëmmu Racine Sy intéressé wuñu. Ñun suñu jumtuwaay, bërëb bu ñu liggéey ñuy suturlu moo ñu intéressé.
Da ngay kii de explosé.
Racine Sy, état moo ko jox gestion complexe King Fahd à travers Société hôtelière africaine. Et les gens oublient de le dire, Société hôtelière africaine Soleil d'Afrique.
Bul nangu kenn rey la.
Biñ ko ko joxee, xamuñu ci yan condition lañ ko ko joxee. Dañ amoon yaakaar rek xëy na tubaab yi dem nañu, suñu mbokk sénégalais bu ñëwee dinañ mën a liggéey ak moom, kër gi naat, État bi am ci, employé am ci, moom mu am ci, parce que mooy suñu ngëneel. Waaye dans la pratique, on s'est rendu compte que ce monsieur, il sait faire tout sauf de la gestion. Yéene ak yaakaar gi taxoon ñu jox ko, mënu ko matal, na dem abal ñu.
Ñu mer ba futu ñoom employé yi nag di ñaawlu it xokkatal bi nga xam ne moom monsieur Sy ma ngi leen koy xokkatal bañ ko tegee ci hôtel bi ba tey.
Nee na il n'a pas l'habitude ñu naan ko déedéet, ku ne déet ñu dàq la. Si c'est pas des mises à pied, c'est des renvois, c'est des menaces et doyal nañ ci.
Ba pare ñu teg si ne bi fi monsieur Sy nekkee ci hôtel bi ba tey, hôtel bi defatul benn recette. Lépp lu ñu waroon dugal ci biir hôtel bi, monsieur Sy da koy faf maye.
Soirée yi ñuy gis ñuy organiser King Fahd Institute, soirée yu bëri daf ko maye. Soirée yu bëri daf ko maye. Day ñëw ne waaw, organiser nañ soirée, mais soirée bi soo xoolee day ñaan restauration bi maye nañ ko. Suñu mayee restauration, lan moo desati? Loolu mooy suqali kii bi. Mais soirée yi maye nañ ko, hébergement bi il passe tout son temps tamit di maye ay gratuité, te newoon nañ ne pratique yooyu d'accord ñu ko, te moom sax bu mu ñëwee loolu la njëkk a wax da dootu ko nangooti.
Moo tax nag ñoom ñuy ñaan nguur gi mu gaaw lijjanti situation boobu, ndax ñoom travailleur nee nañu buñ ko deful ab crise diplomatique dina am fii ci Sénégal.
Nguur gi bu jógul taxaw pour lijjanti mbir mi, ñun dinañ ko lijjanteel suñu bopp. Ñun nag duñu xaar ba kër gi tëj ñuy def ay grève de la faim wala di def immolation, di taal suñu bopp buntu Méridien. Duñu xaar loolu. Bi ñu fi jógee dañuy dem, le personnel est déjà conscientisé, ils sont prêts avec nous à aller au front et à aller au combat. Dañuy dem xeex. État bi, kër gi ñëpp xam nañ ni nguur gi bu amee ay gan, muy ay chef d'état, ay kilifa, si ñun lañ leen di dalal. Léegi bu fekkee ne ñoom nangu nañ seen i gan ñëw, ñu nekk ci kër yi, ñu coupé leen par exemple courant, exemple lay joxe, créer incident diplomatique, bu fekkee ne ñoom mun nañ ko gérer, xayrun dañ ci dem fu mu yem neex.
Travailleur hôtel King Fahd Palace ñoom ñi ngi ñaan autorités yi ñu lancé waat beneen nouvel appel d'offre boo xam ne dina permettre hôtel Méridien Président keneen ku koy yoraat mu delloowaat ko ca na mu menoon.
Fat Bintou, jërëjëf. Ñu waxtaanee baccalauréat bu ren bi, ñaari session lay doon. Leer na léegi kilifa yi ni wax tey ji ci suba directeur office du bac Babou Diakham doon ci janook taskatu xibaar yi. Session bu njëkk ba 7 fan ci weeru août ba ca toftalu weeru octobre lay doon. Candidat bay tànn ba ko ca neex. Wàllu matuwaay yi nu jël nag ngir moytu lu mel ni triche gi jaare ci internet gi xarala yu bees it foofu daan ci jëli matuwaay yi. May mun a njaay nga foon ak atanaax ba.
Office du bac xëy na firndeel anam yi examen baccalauréat bi di tëddee ci at bi. Ci noonu candidat yi dinañ door ci 20 fan ak épreuve philosophie bi.
Am na ay épreuve yoo xam ne ñaari session yi ñoo ko seq, mooy épreuve facultative ak éducation physique. Yooyu session boo choisir danga ko war a def. Am na ay épreuve yoo xam ne mooy épreuve bu série L ak S. Boobu mu ngi tàmbalee ci ajuma bu ñu dëgmal ci 20 juillet, di continuer ci weeru août su amee 7 fan. Épreuve enseignement lu ñu doon wax baccalauréat technique, maanaam série F6, G ak T, ñoom ñu ngi tàmbali weer bi su amee 28.
Ci loolu dinañu amal ñaari session yu méngoo, maanaam day neex candidat bi tànn bi ko gënal.
Épreuve yi mujjee mooy ñuy def session de remplacement, mooy kooku ci mois d'octobre lañ koy def. May préciser ne candidat boo xam ne dafa tànn session de remplacement warul def épreuve de philosophie.
Ngir examen bi bañ a am benn gàllankoor, am na it lu yees lu ñu tëral, duppee ko dispositif de lutte contre la fraude électronique, maanaam luy xeex njuuj njaaj yi ndongo yi di faral di def ci seeni téléphone.
At bu nekk dañuy tànn ci innovation yi juróom pour wax ko pour ñëpp mun ko dégg. Ci juróom yooyu, bu njëkk mooy dispositif boo xam ne mooy xeex ñi ñoo xam ne dañu bëgg a def naka sudul noonu. Ren fas yéene nañu tere bépp téléphone portable ak li ko aju ci centre yi. Élèves yi waruñu am dem ci centre yi ci ak benn téléphone portable. Am nañu site internet office du bac.sn. Épreuve bi su paree, corrigé bi danañ ko dugal foofu pour enseignants yi war a dem ci concertation Wala bépp utilisateur mën na dem foofu seet épreuve bi, corriger épreuve bi.
At bi nag lu ëpp 90,000 candidat dinañu amal examen baccalauréat bi ci biir 273 jury.
Maymuna Njaay ñu koy gërëm doon waxtaane baccalauréat bi, jéggul ci ñenn ci ñi seetaan ca dégg wax ji ci suuf du ñàkk xëy na régie bi ma janool da caa am ñu seen bac desee leer, ku ci mel ni Daouda Gueye yore son beeg Pierre Da Silva jéggulu ci wàllu kon woowee. Ñu wéy ak yéen ci xibaar yi, wéy ci njàng mi. Session bu anticipé yi ñeel philosophie gi àjjuma la, première session bi 20 fan ci weer wi di gannaawaat yi ëllëg. Yenn ci candidat yi nag ñoom seen xel dalagul ci lu jëm ci programme bi ndax ñàkk yeggale gi ak tardé gi ak it fascicule yoo xamante ni mënuñu ko càmbaral seen bopp ñeel philosophie. Ku ne philosophie ne matière bu xaw a nag yomba di. Aminata Mbaxe Sow, yaay Diallo.
3 fan a des ndaw yi tàmbali examen baccalauréat ak matière bi ñuy woowe philosophie. Waaye fii ci lycée mixte Maurice Delafosse, yenn ci ndaw yi amee ay tiitaange ndax seen programme bi eggagul.
Ba léegi pareeguñ suñu programme ndaxte dañoo wàññi programme philo bi, quatre domaines la woon, léegi wàññi nañ benn domaine, léegi mu dese mu ñu war a def trois domaines. Léegi trois domaines yi, deux domaines yi lañ defagum, benn bi sax semaine bi passée lañ ko commencé.
Yenn professeur ngir mën a eggali seeni programme philosophie, ay fascicule la ñuy distribuer élèves yi.
Pareeguñu philosophie ndax instant gars dañoo ñëw boobu ñooy polycope yoo xamante ne c'est pas normal quoi. Prof dañuy jox polycope yi, mais kenn du ci lire, dañuy ñëw jox polycope bi rek bàyyi ñox moom. Man maa ngi nii toog naa ay 3 jours, 4 jours, su ma jàngee dara fii ba suba dama koy fàtte. Dafa xaw a compliqué, leçon yi dañaa gudd te prof yi moom nanguñu def seen liggéey normal.
Fii ci lycée d'excellence Seydou Nourou Tall nag, élèves yi seen xel dal na ndaxte ñoom nee nañu seen programme yépp daanaka mat na.
Pour ñun en tout cas suñu classe, problème programme bi mu ne war nañu que pare nañ ko quoi. Suñu école moom du noonu quoi. Vraiment le professeur bi jëngu na, expliqué na, échangé nañ ak moom lu bëri, on a bien compris.
Lycée mixte Maurice Delafosse am na lu toll ci 573 candidat yu war a def baccalauréat ren gi. Ci candidat yooyu nag, ñi ci gën a bëri ci première session bi la ñu nar a def, te session boobu ñu jàpp ko ci 7 fan weeru août wi ñu jëm.
Ñu des ak njàng mi dem ba ci étudiant université Cheikh Anta Diop. Mbokk yi, xam ngeen ni daa am ak laam-laamee jëm ci seetkat bu ne roplaan gu fay daanu 18 fan ci weer wi di ëllëg. Tax na jenn ci étudiant sekkee nag ñoom takk seen i bagage xelu, ña des ñoom jiital seen ak ngëm ak it lu xel mun a nangu ne ay étudiant seen esprit cartésien nanguwul daal wax yu ni mel. Daniel Diouf nga foon ak Atanax Ba.
Balaay gisaane bi di fësal xibaar gi, bariwuñu woon ñoo taamu woon di xool asamaan si, waaye ëllëg du ñàkk. Xibaaru roplaan bi ñoo wax ne dana daanu ci université Cheikh Anta Diop am na ñu mu soxal.
Li ñuy wax ci le 18 bi, je sais xaw ma dina am du am, mais dina maatam du maate, man du ma dugal sama loxo, man du ma ñëw suba.
Ñu ngi nii, ñu ngi toog nii, mais seen xel dol ñu bëri, ñu ngi naan ñoom tey dañuy ñibbi.
Am naa samay copines yi nga xam seen parents yi dañ leen woo ne leen, man nag sama parents yi yëgguñu ko moo tax, waaye ñoom seen parents yi yëg woo nañ leen ne leen buñ jàngi si.
Université Cheikh Anta Diop na mu doon xate ak nit, seetlu wuñu li ni mel tey gii ba ci restaurant bi tàmmoon di fees, waaye xibaar bi li muy diis diis yëngalul ñëpp.
Man jullit laa te bon, man pour man lu war a am rek yàlla moo koy dogal quoi. Naa liggéey si def sama liggéey ba heure bu wàcc naa wàcc ñibbi nag.
Non, man gëmuma ko, gëmuma ko. Man moom suba maa ngi fi quoi, gëmuma ko.
Bu fekkee loola yàlla di dogal, ñu xam ne looloo war a am moo tax, waaye man loolu du ma teree jàng si suba incha allah.
Ñenn ñi ñoom foog ne xel mu wér mënuta nangu waxu seetkat bi.
Man incha allah suba dinaa ñëw. Non, loolu tiitalu ma parce que su ne ma avion dina daanu fii suba, ça bon, ça relève de l'utopie parce que dafa doon loo xamante nit ñi ñooy wax rek, parce que ñun ay jullit lañ, dañoo war a gëm yàlla.
Man nit dama yaakaar ne su xasee gëm yàlla am na yoo xamante si ni waru ko def ci boppam. Comme doon nañ ay nit yu gëm yàlla, ay jullit, dañu war a teg sunu lépp ci loxoy yàlla rek. Lu xew ñu xam ni loolu la yàlla dogal, waaye lii mooy am, lii mooy am, man daal konte wu ma ci daal.
Ca université Cheikh Anta Diop, dem beeg dikk bi moo ngi wéy ndax ëllëg ak si biir dana fi des nit. Seetkat bi waxu ci dara, waaye li ci kanam rawuli bët.
Daniel, jërëjëf. ISM doon màggal xereñ ci wàllum njàng, excellence. Élèves yi lycée yi nga xamante ni ràññi ko nañ yëpp ci Sénégal, jox nañ leen di ndàmpaay. Lanu ci jublu mooy gën leen a yokk cawarte, waaye it gën a dàbbali secteur éducation nekk jamono yi ci jafe-jafe. Adama Diallo bu ISM Louga Ndar lañu ci àndal ak Fatmata Ba, Gervais Yao.
Ñun tey dañoo bëggoon fêter lu ñu naan journée d'excellence, parce que dañu jàpp ni xale yi nga xam ne dañu jàng at bi yëpp def ay résultats yu baax, il faut ñu woo seeni waajur, seeni mbokk, sargal leen seeni biir mbokk. Looloo tax ISM daal di def bés bi, invité si nag ay écoles yoo xam ne ñoo bokk milieu bi. Mën nañu sax wax ni ay concurrent lañu, waaye ñu jàppee wuñu leen ay concurrent, parce que dañ jàpp ne rek ñu ñoo bokk liggéey bi, te que xale yi fu ñu nekk rek di exceller, dañ leen war a boole si bés bi. Moo tax ñu invité ay écoles yu mel ni Prytanée militaire bu Ndar, ay mel ni Limamoulaye de Pikine, wala fii sax biir Dakar ay école privée yoo xam ne ñu ngi fi di def ay résultats yu baax. Loolu tax tey daal ñu def bés bi pour sargal xale yi, bégal la leen ba ñu xam ne ñoom seen bopp ñu ngi si yoonu excellence te dañ si war a dëkk sax si.
Dañuy waxtaanee wàllu environnement ak jëwriñ ji nu ko dénk, Ali Haïdar. Mu ngi woon ca Sédhiou, Kolda, Ziguinchor. Ñaawlu na lii di trafic gi ñeel matt mi ak lii di garab yi nuy daaneele ci àllub Casamance gi, di trafic bu wutali Gambie. Am na ca ñu joxoñ it yenn ci eaux et forêts yu ne ak lëngoo la ci am seen digg ak yooyu trafiquant. Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy.
Dañu ñëw fii Sédhiou ndax dafa service des eaux et forêts bi nekk fii ci Sédhiou, ay population yi nekk Diallokounda ñoo ko woo ne ko dafa am ñaari camion yu ñu jàpp yi nga xam ni day ñëw di gor garab bi fii ci Sénégal, dans le Médina Yoro Foulah, dans la forêt de Casamance, dans la forêt de Sédhiou, gor ay bantu ween di ko yóbbu Gambie. Loolu yàgg nañ ko xeex, loolu yàgg nañ ci taxaw. Maa ngi rappelé na rek ni 5 fan ci ginnaaw jàpp nañu 15 trafiquants yi nga xam ne ñi nga nekk Kolda, tëj nañ leen prison. Am na ay bant yu ñu saisir foofu. Maa ngi rappelé ni nguur gi du may kenn, du may kenn koo mënti doon nga ñëw di trafiquer suñu bant naan da nga koy yóbbu feneen fu dul Sénégal, ba pare doo ci fay taxe, doo ci am autorisation, amuloo ci dara lu dul labaj jël ay xale di leen neexal fanweeri bi yu nekk. Xale yi buñ ko indee jox ko chinois yi wala indien yi nga xam dañu nekk Gambie ci frontière bi, dañ leen di jox benn moto bu bees pour moto boobu nag amul benn kayit, amul benn autorisation, amul benn assurance. Maa ngi ñaan service de douane yi, moto yooyu buñ ko jàppee ñu saisir ko, parce que moto yooyu mooy tax suñu àll bi di dee.
Ni ngeen ko seetloo, du woon ab nettali Bakary, waaye ay kàddu yu ministre bi ci boppam, Ali Haïdar, ci micro Bakary Konté, caméra Laurent Mendy ca foofe bët Saloum Sénégal. Soxna Mata Sy Diallo ñu dénk wàllu commerce artisanat naka noonu ñibbisi na Sénégal. Ab diir mu ngi woon bitim réew ci paju. Gannaaw dellu si gi, sant na borom bi, xam le ni wopp rek ko daboon waaye wér na. Mu ngi ñaan ñëpp ñu soobu ci liggéey bi na mu ko defee. Mata Sy Diallo, ñu teew luy kàddoom.
Nit ku nekk da ngay feebar, jarul nëbbu. Wax ju bari ji rek la ci nit di bañ, waaye feebar kenn du ko nëbb. Moo tax bi ma tane nag ñu ne teel na, teel na, ma ne teel na ca lan? Docteur bi nee na wér naa, mun naa liggéey, damay liggéeyi. Fu ko Yàlla bindee rek tuddee ko rek muy foofa, foofu laa ko àppal.
Soxna Mate Sy Diallo, li waral tontu bi mooy gannaaw ba mu fi wuute ab diir dañ doon laam-laamee yenn ci xibaar ak limogeage am jëlee ci nguur gi ndax jàngoro jooje waral ñibbisi gi ak leeral googe. Mu ngi sant borom bi, macha Allah. Ñu des ak wérgu yaram, dem cité Fadia ba tey ci Ndakaaru. Samedi ji nu génn, bëccëgu faje ci loolul fay dara la fay jeune étudiant élève naka noonu jógtee ngir jàppale askan wi ci seen wàllu wér-gu yaram. Ñoom waa Fadia baaxee leen am paj, médicament di garab naka noonu. Amadou Signon kenn ci ñi rafetal xalaat boobee, ñu déglu ko Ababacar Camara ak ki nga xamante ni mooy Adia Talla.
Il y a beaucoup de maladies yu xamante ni dañ koy consulter fii ba pare, dinañ consulter nit ñi gratuitement, ba pare fournir leen ay médicaments. Si médicaments yi ñu leen prescrire, ils sont dans le stock quoi, les médicaments prescrits sont dans le stock, dinañ leen ko fournir. Donc lii tax ñun ñu defaree noonu, doxalee noonu, c'est-à-dire que ñun dañoo dëkk fii, xam ni on a notre mot à dire et par là ñun ay étudiants lañ, ñii ay élèves lañ, ñii dañuy liggéey. Léegi ñu xool ne lan lañ mën a def pour suñu askan. Ci cadre boobu si lañ gis ne lii kat c'est une œuvre sociale bu xamante ni ñëpp mën nañ ci jàpp quoi. Xaaruñu gouvernement, xaaruñu keneen. Léegi ñun ñu ne de par notre propre volonté dina ñëw jéem a defar lii, te gis nañ ni bon, population bi bëgg nañ ko, apprécier nañ ko quoi, parce que lii nii lu baax la ci ñoom. Peut-être que certains n'ont pas les moyens de se payer, xam nga, une consultation, affaire yooyu noonu.
Amadou Signan, kenn ci ndaw yi di élèves étudiants yi taxaw Fadia ci wàllu paju bi, muy kon xalaat bu rafet ci ñoom. Yeneen di ndaw toll ci 60 gune yoo xamante ne dégg-dégg bi neexul, ñoom nag am na taxawu gu jib jëmee ci ñoom ak i appareil yoo xamante dina leen may dégg gu neex. Association Soxna Mariam Dieng Sala ni taxawee, Fatmata Ba, Gervais Yao.
Maam Jaara mi ngi mel na kuy déglu musique, moonte day appareil bi mu takk day fexe ba ñu xam li waral mu am ay jafe-jafe ngir dégg, moom ak ay moroomam yu bari yi fa nekk.
Xale yi nga xamante ne dañu am ay jafe-jafe ci wàllu dégg, te dégg doon lu am solo, nga xam ne xale mënul jàng te mënul dégg, te dégg it dafa am solo ci mbiru xale, ndaxte xale mooy avenir u réew. Ñu ne nag kon ak suñu partenaire danois yooyu nañ leen dimbali ñi nga xamante ne duñu am jafe-jafe yi dégg, ñu faj leen, tegal leen appareil boo xamante ne suñ ko installé ci ñoom dinañ mën a dégg dégg gu leer.
Ñoom nag toll 60 xale yi amee boobe feebar bi leen di tere dégg. Tey jii ñu jox leen ay appareil yi tax ñuy dégg, muy lu seeni waajur di rafetlu.
Jox leen ay appareils yi nga xamante ni day jar bu ci gën a néew million lay jar ba jàpp million ak 2 million. Donc kon loolu ku ko defal xale, may nga ko lu nga xamante ni lu rëy la. Xale boo xam ne daawul dégg, nga fexe ba may ko muy dégg rek, loolu yóbbu nga ko àjjana daanaka te deewagul.
Ñoom waajur yi lee jàpp ne donte léegi xale yi dinañ dégg, am na lu des te ñu ngi ciy xaar nguur gi.
Ñeneen ñoo xamante ni dinañ dimbali ci suivi bi, puisque am appareil boobu benn mbir la, maanaam dina tax nit ki di dégg son yi, maanaam boo yuuxoo mu dégg, boo waxee mu dégg, mais la ngay wax xamagu ko, xamagu ko. Donc dafa desaat beneen jéego, jéego boobu nag mooy la rééducation boobu fonctionnelle boobu. Il faudrait nag kon ñu am ñu ci jàppalewaat. Bu ñu ko defee ñu fexe ba xale yooyu nag xam li ñuy wax, bu boobaa nag ñu daal di bokk nag ci société bi, mën a jàngi jàngi bu normal.
Ñi baaxee xale yi appareil yooyee ñooy waa association Mariam Dieng Sala. Ñoom sax nee nañu am na ay bus yu ñuy indil ñi amee laago.
Ñu yegg si ak yéen mbokk ci wàllu tàggat yaram, sport ak Papis Diaw. Bisimilah Papis.
Jërëjëf Age Assane, ñu tàmbale kook wàllu football mu ñeel jigéen ñi, jëmee ko ci Coupe d'Afrique ci wàllu jigéen ñi di am ci atub 2012 bi ca Guinée équatoriale, 28 jàpp 21 ci weeru novembre. Sénégal nag xam fi mu féete ci ba nu amalee tirage au sort bi tey jii ci àllarba ji, ci talaata ji. Nu jàpp ne Sénégal mu ngi ciy bokk ak Guinée équatoriale, Afrique du Sud ak RD Congo ci wàllu poule B bi. Nu jàpp ne mu ngi am digganteem ak Nigéria, Cameroun, Côte d'Ivoire ak Éthiopie. Kon loolu moom mooy composition poule yi ci Coupe d'Afrique bi ñuy jëm foofule ca Guinée équatoriale. Sénégal la ci bokk ci wàllu footballu jigéen. Footballu góor, ñu taxaw ci Jaraaf bu Dakar, nekk équipe Ligue 1. Ñu nag tekki ndombal tànk ki nga xamante ni moom mooy Alassane Dia, nekkoon fa entraîneur, donte yàggu fa, muy ndogal boo xamante ni fësal nañ ko jibee ci responsable Jaraaf yi. Bokk na ci Ndofène Fall mi ñuy ànd déglu, mu yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ni ci la ñu tàqaliko ak Alassane Dia. Moom Ndofène Fall ci micro Sayer Insadio.
Ñu demee ci saison bi ba nga xam ni ñàkk nañu championnat bi, waaye ñàkkinu championnat bi ñëpp xam nañ ni du ci yaafus, mooy point ya nga xam ni mooy ca ndoorteeg nga xam ni ma nga doon defar équipe. Point yooyu mu ñàkk, yaakaar naa ni moo tax ba duggul play-off. Ñu jàppoon nag mooy nu ñuy fexe ba dellu Afrique, parce que boo seetee Jaraaf 4 at yi yëpp, at mu ne day dem Afrique. Ay nit bu ñuy ànd ba ànd ba neexatul, defe naa li gën mooy ñu tàggoo. Boobu la ñu gisee waxtaan suñu biir ne pour bañ li nga xam ne daloon nañu daaw mu dalaat ñu ren, nan moytandiku loolu. Booba nag ñu daal di dem waxtaan ak Alassane, yëgal ko ni daal danoo bëggoon comme léegi ñaari ponk yi nga xam moo ñu waroon delloo Afrique, Yàlla def na yegguñu ca, ñu dakkal ànd bi. Wax dëgg mu rafetlu ko it.
Ñu nag xuus ci wàllu Jeux olympiques yi nuy waajal, Sénégal di ci bokk ci wàllu football, nekk sax si tàggatu. Ñoom gaynde yu ndaw yi ñu amaat ndam sànq seen digg ak Suisse, ñu daan ko 1-0. Ki nga xamante ni moom mooy Moussa Konaté moo dugal bitu Sénégal bi gannaaw bu ñu joué 5 minute, muy ñaareelu ndam bu Sénégal gannaaw seen diggante ak Espagne, mu nekkoon nit ndam. Ñoom ñuy wéyal seen préparation digganteem ak Corée du Sud 20 fan ak 20 fan ci weeru juillet Laata nag ñuy dem ca Londres tàmbali fa li nga xamante ni moom mooy compétition yi. Desandi ci wàllu accréditation lu aju ba léegi ci Jeux olympiques yi, ANPS di kuréelu journaliste bi yëngu ci wàllu tàggat yaram ci réew mi, ñàkk rafetlu liñ leen boolewul ci tànneef bi wala séddale li nga xamante ni moo aju ci accréditation yi, maanaam loolee di la permettre ngay xuus di couvrir nu mu la neexee ci dëkk bi compétition bi di am. Mu ngi nag jibee ci kàddu secrétaire général ba di Omar Diarra ci assemblée générale bi nga xamante ni amal nañ ko, ñu ànd déglu ko.
Ren dañu yeewu ñu ne ñu joxe nañu accréditation yi. Man mi di secrétaire général bi aw ma ci information bu bëri, te loolu day doy waar, parce que secrétaire général dañuy wax ni mooy amu association. Kii président bi Mamadou Koumé, ñëpp xam nañ ko, moom objectif am yëpp mooy journaliste yi, sportif yi, même boo nekkul membre mën a bénéficier wu. Parce que bi lii amee sax daf ko metti, waxtaan nañ ci lu bëri, amuñu benn information boo xam ni CNOS joxoon nañ ñu ko. En tout cas yëg nañ ni joxe nañ ko, c'est après sax la ñu xam ni ñii lañ ko jox, parce que ñun AIPS daf ñu wax sax laaj ni ñu ñi nga xam ne dañ fa war a ñëw, il faut ñu am seen tur ak seen ay références, parce que dañ leen war a dimbale ci mbiru internet, parce que internet bi dafa jafe foofu, dañ leen ko waroon jaay. Man ba démb laa doog a am liste bi pour mën ko envoyer. Donc nekk na loo xam ne daal ñu ngi koy ñaawlu.
Ñu delluwaat tuuti ci xibaar bi aju ci wàllu bopp Confédération africaine de football muy CAF, Jacques Anouma, nu xam ko ci football, nekkoon njiitu président fédération, njiitu fédération football bu ivoirienne. Moom nag mooy bëgg a sóobu si xëccoo présidence su CAF, bëgg a wuutu Issa Hayatou bi nga xamante ni mandat mu ngi jeex 2013. Issa Hayatou, ñu fàttali ni moom mu ngi nekk doomu Cameroun. Nu koy wéyal di wax ci wàllu judoka yi nga xamante ni dañoo yëkkati seen kaddu ci bopp ba Mbay Boy nekk ak ñi mu àndal, bëgg daal ñu leeral mbir yi ci doxalinu fédération boobule. Bokk na ci présenté bilan li nga xamante ni moo aaju ci 5 at yi nga xamante ni ci la ñu génn, moo xam bilan financier wala it yu ko xeetoo. Moom Mbaye Boy nag di sax laaj it départu président ba di El Hadj Dia. Ñu ànd déglu moom Mbaye Boy, kàddu yi bu yëkkati ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Mor Xarba.
Li ñuy def lan si laaj, lan si am, lan lay jëriñ. Booba léegi li ñuy def lu mu jëriñ, lu mu indi, ak lan mooy yokkute bi ak lan mooy wàññite bi. Organiser nañu championnat d'Afrique judo fii Sénégal junior, xaalis ba kenn mënuloo wax fu mu ko dugal. Organiser nañu championnat d'Afrique junior senior, kenn mënuloo xaalis ba fu mu ko dugal. Ñu seetlu boobu ba léegi gis nga ñun ñi ñëpp ñun ñoo war a dem, mun muy man di président beeg di keneen ak keneen, ñun ñëpp dañu war a dem wuti dem toppatoo yi suñu club, jox mbir mi xale yi ndaw yi nga xam ni fi mu nekk ñoom ñoo gën a xam judo léegi. Tant que bokkul ci judo bi, judo doo am fii Sénégal. Kooku moom dañ ko suñu bakkan lañ ci teg. Coupe ambassadeur du Japon moo doon fête bi gën a mag ci judo Sénégal, ñëpp ñooy ñëw. Fu judoka nekk ci àdduna bi rek dana ñëw bokk ci fête bi, mais ça fait 10 at ak nii ambassadeur bi organisé tu ko.
Mu nekkoon Mbaye Boy di laaj départu président fédération sénégalaise bu judo. Ñoom nag seen wàll, maanaam côté El Hadj Dia, ñoom souhaité wu ñu prononcé wu ci question boobu la El Hadj Assane. Muy nag kon am na jokkoo ngir def lu ñuy wax équilibré, waaye nag mujjewut antu. Muy tëj ci xibaar yi ci wàllu tàggat yaram.
Surtout waa judo gi, Papis, équilibré moo ci gën de balaa la gars yi kar ci bant bi.
Waaw, ak mbër yi, judo, mbër yi ak karatéka yi.
Jërëjëf Papis Diaw, du may faral di bari lu baax lu may wax ci moom njaween bi nag, waaye tey macha Allah ak col gi bu ñu sañoon sax Pierre da ngay bind ci écritel bi numéro ki ko ñawal, macha Allah. Papis jërëjëf. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yi ak TFM, seen beneen ndaje xibaar ci français 20h incha Allah. Khalifa Diakhaté, ñu fanaan jàmm.